As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki waa fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, di ñaan Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, di ñaan Yàlla fay ko gën ji fay képp koo xamante ne yaa ngi àggale aw yiw ci sa moroomum jullit. Di nuyu boroom xam-xam yi fi nekk yépp, di nuyu it mbokk yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ñu taxaw di ko saytu, ak mbokk yi nga xamante ne ñooy topp liggéey bi. Di fas yéene ànd ak yéen rek ci njàngaleem miraas. Ñu fas yéene ci ànd ak yéen incha Allah ci àllarba bu nekk ci bu 10h30 jotee ci guddi, muy 22h30 incha Allah. Ñu fas yéene ko tàmbali tey. Kon incha Allah ci kanam tuuti rek ñu ñëw ci bind yi nga xamante ne moom lañ fas yéene joxe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di fas yéene ànd ak yéen rek ci bind yi nga xamante ne moom la ñuy tàmbali tey ngir fas yéene ci jàngale miraas. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu may nu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim te àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te lépp loo xamante ne du ci jubla, ci suñu borom la bàyyi ko, waaye nag lépp loo xamante ne ñëw na ci ay njumte, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ko, ñu koy jéggal suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñu topp. Kon ñu fas yéene tàmbale génn rek ci bind bu njëkk. Bala ñuy dugg ci njàngale mi, dañuy njëkkee rek ci xamle aslëf ci lu gàtt ci ngëneel yi nga xamante ne xam-xamu miraas am na ko. Doy na sëkk rek ñu waxoon ci ngëneel yi ne mooy xam-xam bi nga xamante ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko méngool boppam. Suñ borom subhaanahu wa taala moom moo séddaleel boppam miraas, maanaam wàkkiilu ko ab yonent, wàkkiilu ko tamit borom xam-xam, donte am na ci ay leeral yoo xamante ne borom xam-xam yi ak yonent yi ñoo ko su yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko leeral. Waaye nag li ëpp ci ñiy donn ak ni ñuy donne, suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko leeralal boppam, moo ko leeralal boppam. Kon loolu benn rek ci benn la ci li nga xamante ne dana firndeel wàccuwaay bi nga xamante ne moom la miraas am ci lislaam. Ndax xam-xam boo xamante ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ko méngool boppam, moo ko séddaleel boppam, kenn ku nekk la nga war a am ci ka nga xamante ne moom nga war a doon su fi jógee, la nga cay war a am, suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo wax ne diw mii nañ ko jox nangam. Kon loolu lenn la ci li nga xamante ne day tegtale ne xam-xam bi wàccuwaay bu am solo la am ci lislaam. Ñaareel bi tamit ñu mën a wax ci wàccuwaayu xam-xamu miraas ci lislaam ne li ñuy tudde frontières yi, frontières Yàlla yi, muy xududullah ci Alxuraan, ñëw na ci ay yooni yoon. Tilka xududullah nag, saa yu koy suñu borom subhaanahu wa taala waxee teg ca falaa taqrabuha, mooy luñ la aayale bu ko jege. Waaye su ca déggee falaa taataduha, mooy luñ la digal la, waaye dafa am nun la ko digale nga war koo doxee noona, wala luñ la digal la am fun la ca yamloo nga bañ koo paase. Tilka xududullahi falaa taataduha yépp nag amu ci benn boo xamante ne suñ borom wax na ko ba noppi teg ca la nga xam ne moom lay faye ku ko defee noona. Waaye nag teg ci encore li nga xamante ne moom lay dumaa ku ko defe nu wuute ak noona. Amul fenn, amul fenn foo xamante ne ñëw na ci mu teg ci ñaar yooyu ba mu des miraas. Miraas kese mooy bi nga xamante ne mooy li nga xam ne bi mu waxee ne nii laa ko tërale, la caa teg ne ku ko doxale nii ma faye la lii, waaye nag ku ko doxale nu wuute ak nii ma dumaa la nii. Tilka xududullahi, tilka xududullahi wa man yuti allah wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Loolu mooy fay ga. Waaye nag wa man yaasi allaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabun muhin. Loolu mooy duma ya. Mu ne képp koo xamante ne nii ma séddalee miraas séddalee nga ko noonu, su booba su ëllëgee boo ñëwee te bi nga koy def topp Yàlla akub yonente moom nga ci jublu, su ëllëgee boo ñëwee mu dugal la àjjana joo xamante ne fa ngay sax ba faaw, te loolu ak texe gënu ko rëy. Waaye nag képp koo xamante ne defa nga ko nu wuute ak noona, te ba nga koy def njuumte taxul xaj na, waaye mooy Yàlla akub yonente moo tax, su boobaa bu ëllëgee boo ñëwee ma dugal la sawara, te loolu mbugal gënu koo rëy. Kon loolu lenn la ci luy firndeel wàccuwaay bi nga xamante ne miraas am na ko ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit soññee ci ay yooni yoon, soññee ci ay yoon yoon ne digle sax ne jàng leen ko di ko jàngale, ta'allamal faraid wa allimuha naas. Waaw, jàng leen miraas te jàngal ko nit ñi. Lam ca teg moom mooy jamono dana ñëw, jamono dana ñëw joo xamante ne ñaari nit danañu wuute ci benn masala, te du ñuy gis koo xamante ne moo leen cay indil lu leen di tàqale ñoom ñaar, du ñu gis koo xam ne mooy indil lu leen di leeral ñoom ñaar. Waaw, mu ne teg mu andiwaat ci benn, mu amaat ci benn xadis tamit boo xam ne dafa wax ne jàng leen miraas te jàngale ko, ndax mooy xam-xam bi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a ñàkk. Kon buñ demee ba toll ci jamono jii nga xam ne njaxas yi bari na, te tamit nit ñi alal lañu teg seen kanam, nuñ ko mën a amee baax na rek, day nekk nag farata ju far ñi nga xamante ne ñooy boroomi xam-xam ñu gëstu wàllu miraas te xamal ko nit ñi. Su ko defee loolu ay njuumte bañ ca am. Kon lii lenn la rek ci loo xam ne day firndeel wàccuwaay bi nga xamante ne miraas am na ko ci lislaam. Wax naa léegi ne mbirum miraas suñ borom ci boppam moo ko méngool boppam. Kenn ku nekk li nga war a doon, suñ borom subhaanahu wa taala ci boppam moo wax ne bu fi diw mi jógee kat, ñii ko war a doon muy diw ak diw, diw mii nañ ko jox nangam, diw mii nañ ko jox nangam, kii nañ ko jox nangam. Loolu nag bu fekkonte ne suñu borom subhaanahu wa taala defu ko woon, maanaam ki neen ko defoon ku dul suñu borom, su boobaa coow bari, ndax kenn ku nekk da ngay bëgg a ëppale sa morom xaj na, wala ñi nga xamante ne ñoom tolloowuñ ay cër, kenn ku nekk da ngay bëgg a tollale ak sa morom ak sa morom ab cër. Waaye nag ginnaaw moom kenn ku nekk la ngay am, Yàlla ci boppam moo wax ne diw nañ ko jox nangam, diw nañ ko jox nangam. Su boobaa moom ki gëm Yàlla ab xëccoo mënatut a am digganteem ak keneen moroomam. Mu tàmbalee ko ca doom ya. Nañu xool li njëkk rek. Yusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mithlu xazzil unsayayni. Keneen ku ko waxoon ku dul suñu borom subhaanahu wa taala yët jóg, rawatina jamono jii nga xamante ne moom lañ nekk. Waaw, ay nit ki bu faatoo bàyyi fi ay doom yu góor ak yu jigéen, Yàlla ci boppam moo wax ne na góor am ñaar, jigéen am benn, na góor am ñaar, jigéen am benn. Kon loolu moom Yàlla ko dig, Yàlla ci boppam moo ko séddale boppam noonu, góor ñaar, jigéen benn. Fa in kunna nisaan, fa in kunna nisaan fawqa snatayni fa lahunna sulusa ma tarak. Mu ne bu fekkente ne ay doom yu jigéen dong ñoo fi nekk, nga xam ne doom ju góor nekku fi, te doom yi jigéen yooyu mat nañu ñaar wala ñu ëpp ko, su boobaa kon nañu def alal ji ñetti xaaj, jël ñaari xaaj yi séddale leen ko. Wa in kaanat waahidatan fa laha nisf. Bu fekkente ne benn doom bu jigéen dong moo fi nekk nag, su boobaa nañu xaaj alal ci digg bi, jox ko genn wàll gi. Kon mbirum doom moom Yàlla moo ko leeral noonu: ay doom yu góor yu jigéen, ay doom yu jigéen kese, benn doom bu jigéen kese.
Waaye yemu ca, mu teg ca ndonal baay ak yaay. Wali abawayhi li kulli waahidin minhuma sudus mimma tarak in kaana lahu walad. Mu ne bu fekkente ne nag léegi ñoom doom yooyu ñooñu ci boppam dañ fee nekk ak seen maam muy seen baayi baay, wala seen maam ju jigéen muy seen yaayi baay, wala ñoom ñaar ñëpp ñu bokk fi nekk. Mu ne su boobaa kon léegi ñoom ñaar mooy ñaari waajur yi, kenn ku nekk nañu xaaj ci alal ji juróom benn xaaj, jox la benn xaaj. Fa in lam yakun lahu walad wa warisahu abawaahu fa li ummihi sulus. Waaw, mu ne bu fekkonte ne nag ay doom nekku fi, nga xam ne ndey ak baay rek ñoo fi nekk, su boobaa léegi ndeyam ak baayam ñoo koy doon. Su boobaa dañuy def alal ñetti xaaj, jël benn xaaj bi jox ko yaay, ñaari xaaj yi ñu jox ko baay. Waaye nag fa in kaana lahu ixwatun fa li ummihi sudus. Waaye nag ci kaw ay mbokk bañ faa nekk, bu fekkente lu man ñaari mbokk nga fa rek, su boobaa léegi alal ji juróom benn xaaj lañ koy def, jël benn xaaj bi jox ko yaay, li ci des ñu jox ko baay. Kon foofu noonu suñ boroom ci boppam moo leeral ndonal doom, moo xam ju góor la, moo xam ju jigéen la, moo xam dañoo bari, moo xam dañoo néew. Moo leeral tamit foofu ci aaya boobu ndonal yaay ak baay. Aaya bi ci topp tamit mu leeral ci ndonal boroom kër ak soxna, leeral ci tamit ndonal ay doomi ndey. Walakum nisfu ma taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Mu ne bu fekkente ne jigéen dafa faatu bàyyi fi boroom këram, te jigéen jooju faatu amul doom amul sët, su boobaa nañu xaaj alal ci digg bi, genn wàll gi ñu jox ko boroom këram. Waaye nag fa in kaana lahunna walad fa lakumu rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Waaye bu fekkente dafa am doom nag, su boobaa léegi dañuy def alal ji ñeenti xaaj, jël benn xaaj bi jox ko boroom kër. Kon ndonal boroom kër moom weesuwul loolu ci miraas. Bu dee jigéen tamit mu wax ne walahunna rubu, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Mu ne bu fekkente ne jigéen la, boroom këram faatu te bàyyi fi doom, bàyyi fi sët buy doon, su boobaa léegi dañuy def alal juróom ñeenti xaaj, jël benn xaaj bi jox ko. Waaye nag fa in kaana lakum walad, fa in kaana lakum waladun fa lahunna sumun, fa lahunna sumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Bu fekkente ne léegi maanaam boroom kër bi dafa am doom wala mu am sët buy doon, su boobaa léegi kon dañuy def alal juróom-ñetti xaaj, jël benn xaaj bi jox ko soxna si. Kon ndonal boroom kër ak ndonal soxna, Yàlla subhaanahu wa taala ci boppam moo ko leeral foofu noonu ci aaya boobu. Mu teg ca ne wa in kaana rajulun yurasu kalaalatan aw imraatun wa lahu axun aw uxtun fa li kulli waahidin minhuma sudus fa in kaanu akthara min saalika fa hum shurakaau fi sulus. Waaw, mu ne bu fekkente ne nit ki nag dañ koy, nit ki dafay jóge te bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi sët buy doon, bàyyiwu fi baay wala maam ju góor ju doon, su boobaa bu fekkente ne dafay bàyyi ay mbokk mu mbokkal ndey, moo xam góor la moo xam jigéen la, bu dee kenn la nañuy def alal juróom benn xaaj, jël benn xaaj bi jox ko. Bu ñu ëppee kenn nag nañ def alal ñetti xaaj, jël benn xaaj bi séddale leen ko, ñoom ñu yemoo ci. Kon ci aaya bii nii dañuy gis ne kon suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam moom moo leeral ndonal borom kër, leeral ndonal soxna, leeral tamit ndonal doomu ndey. Buñ demee ba ca mujjug saar wa, ci mujj saar sóoratu Nisa, dañuy gis ne foofa dafa leeral ndonal mbokk mi nga xamante ne dafa bokk ki faatu ndey ak baay wala ñu bokk baay, moo xam góor la wala jigéen la. Yastaftuunaka qulillaahu yuftikum fil kalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu uxtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarisuha in lam yakun laha walad fa in kaanat asnatayni falahuma sulusaani mimma tarak wa in kaanu ixwatan rijalan wa nisaa falidakari mislu xadil unsayni yubayinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Foofu noonu dafay leeral ni nga xamante ne noonu la mbokk mi bokk ak ki faatu ndey ak baay wala ñu bokk baay ni muy donne. Bu fekkente ne nit dafa faatu bàyyi fi mbokk moo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, Bu dee kenn la tey jigéen, nañu def alal ji ñaari xaaj, jox ko benn xaaj bi. Bu ñu ëppee kenn, bu ñu matee ñaar wala ñu ëpp ko, nañ def alal ji ñetti xaaj, jël ñaari xaaj yi séddale leen ko. Buñ dee ay góor ak jigéen, nañ ko séddoo góor ñaar, jigéen benn. Kon mën nañoo wax ne li ëpp ci façon ndono yi, li ëpp ci ni ñuy séddalee wàllu miraas, suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam moo ko leeralal boppam. Lii nag luy firndeel ne miraas kon am na wàccuwaay bu rëy a rëy ci lislaam. Léegi nag bu fekkente ne dañoo wax miraas, buñ koy xamle la mooy lan? Dañuy wax ne miraas ilmun yu'rafu bihi nasibu kulli waarisin min at-tarikati. Loolu benn la ci anam yi nga xamante ne des na ko xamlee ilmul miraas. Ilmul miraas, maanaam miraas dañ koy tuddee ilmul mawaris, di ko tuddee ilmul faraid, di ko tuddee ilmul miraas. Buñ koy xamle nag dañuy wax ne ilmun yu'rafu bihi nasibu kulli waarisin min at-tarikati. Loolu benn la ci niñ koy xamlee, mooy xam-xam la boo xamante ne ci lañuy xamee cërub kenn ku nekk ci ñi war a donn ci li nga xam ne moom la fi ki faatu bàyyi. Li ki nga xamante ne moo faatu, li mu fi bàyyi, niñ koy séddalee ak kenn ku nekk la nga ca war a am. Xam-xam ba ñu sukkandiku pour xam kenn ku nekk li nga war a donn mooy xam-xamu miraas. Mu am nag ay ponk, mu am ay ponk wala ay keno yoo xamante ne bu ca benn màbbee rek miraas mënatul am. Ay keno yoo xamante ne ñoo ko yenu, nga xam ne keno yooyu benn ci ñoom munta ñàkk. Ñetti keno la yoo xamante ne benn ci ñoom munta ñàkk, bu ci ñàkk rek miraas du amati. Muy mu warras ak waarisun ak mawruus, mooy ku ñuy donn, ku ñuy donn ak kuy donn ak li ñuy donn, ki ñuy donn ak ki koy donn ak li muy donn. Ñett yooyu bu ci benn manqué rek moom miraas munta am. Faw mu am ku faatu ñu war koo donn. Kon ki ñuy donn day faatu, waaye ku faatuwut kenn du ko donn. Ki ñuy donn faaw day faatu. Day faatu mooy faatu goo xamante ne faatu gu ñu xam la, gu ñu teg bët la, wala faatu goo xamante ne boroom xam-xam yi ci boppam ñoo àtte ne kat jàppe nañ ko ku faatu. Kon loolu moom mooy benn ponk bi. Ñaareelu ponk bi tamit moom mooy kii donn. Kii donn tamit faw ñu sàrt ci moom ne day dund. Maanaam ponk yii nii, ponk bu ci nekk dafa am ay sart, dafa am lu ñu ciy sart. Ki nga xamante ne moom la ñuy donn, li ñuy sart ci moom mooy faw day faatu. Ki nga xamante ne mooy donn, li ñuy sart ci moom mooy faw day dund. Dund googu nag mën naa nekk dund gu ñu xam, mën naa dund goo xamante ne gu ñu nattale lay nekk. Maanaam ci misaal, ki nga xamante ne dafay jóge bàyyi fi soxnaam su ëmb, li mu ëmb xamuñu ba xam mi ngi dund wala déet, waaye nag dañuy nattale, dañuy jàpp ne kat moom mi ngi dund ba keroog ñuy gis lu wuteeg loola. Ñetteel bi mooy li ñuy donn. Li ñuy donn tamit faw maanaam nit ki bu fekkee ne dafay jóge bàyyi fi ko koy donn te bàyyiwu fi lu ñuy doon tamit, ndono du mën a am, miraas du mën a am. Kon ki fi jóge nga xamante ne moom la ñuy donn, bàyyi fi ku koy donn, faw mu bàyyi fi loo xamante ne lu ñuy donn la, waaye bu fi bàyyiwul lu ñuy donn, su boobaa ndono miraas du am. Ci misaal, bu fekkoonte ne nit dafay jóge rek bàyyi na fi xaj na ay doom, bàyyi na fi tamit am na lu mu fi bàyyi, waaye la mu fi bàyyi buñ ca fayee ay borom yëf ya jeex, su boobaa tamit miraas du am, ndax moomu ko, alal li jàmbur rek la. Bu fekkee dafay jóge tamit bàyyiwu fi dara lu ñu war a doon tamit, te loolu moom yombut, su boobaa tamit miraas du am. Kon ponki miraas ñett rek la: am ku ñuy donn ak ki koy donn ak li ñuy donn. Kon ñett yooyu mooy ponki miraas. Sart yi tamit, sart yi li ñuy sart ci kii donn mooy nay dund waxtu yi nga xamante ne ki muy donn faatu na. Maanaam li ñuy sart ci ki ñuy donn mooy na faatu. Li ñuy sart ci ki koy donn mooy waxtu yi muy faatu na ko fekk moom muy dund.
Na ko fekk moom muy dund. Beneen sart bi moom mooy na ko fekk muy dund te bu mu am benn ci yi nga xamante ne day gàllankoor nit ngir mu mën a doon. Am na lu ñuy tuddee mawaanixul irsi, muy yoo xamante ne day gàllankoor nit, yoo xam ne bu ci benn amee rek dañ lay wax ne yow waroon nga koo doon, waaye nag mënatoo koo doon fii ne nii. Yooyu xam naa ne incha allah danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Waaw, léegi nag ki ñuy donn ak ki koy donn faw mu am loo xamante ne ñoom ñaar moo leen lëkkale ba tax kii donn mën a donn ki muy donn. Ki ñuy donn ak ki koy donn ñoom ñaar ak faw mu am lu leen lëkkale. Waaw, ndax du caagéenu rek nit day faatu, kenn kuy dund rek kum neex kuy dund ku nekk rek ñëw ne man ci ñi koy doon laa bokk. Day fekk booba am lu leen lëkkale yéen ñaar. Loolu la ñuy tuddee asbaabul irs. Loolu nag ñett la. Asbaabul irs ñett la. Mooy bi ci njëkk moom mooy li ñuy wax an nikaax, mooy ab sëy. Mooy yéen ñaar ñi nga xamante ne yéenay donante, faw ab sëy dox seen diggante yéen ñaar. Benn, ab sëy day dox seen diggante yéen ñaar, wala alxaraaba, li ñuy wax alxaraaba, wala ak mbokkoo dox seen diggante yéen ñaar. Ñetteel bi mooy alwala, mooy nit koo xamante ne dafa goreel ab jaam, jaam bi faatu te bàyyiwu fi ku ko war a doon, su boobaa moom mi nga xamante ne moo ko goreeloon moom moo koy doon. Wante loolu nag amatul fi mu ne nii. Kon ñaar ñi nga xamante ne dañuy doonante, faw mu am lu leen boole. La leen di boole nag, benn mu nekk ak mbokkoo seen diggante ñoom ñaar, wala mu nekk ab sëy bu leen boole ñoom ñaar. Kon lii nii moom mooy loolu mooy asbaabul irs. Te asbaabul irs: awalan an nikaax, thaniyan alqaraaba, thalisan alwala. Kon ñett yooyu moom mooy li nga xamante ne mooy sabab nit ki mën a donn moroomam, mooy ñaar li nga xam ne mooy sabab ñaari nit mën a doonante ci seen biir, ñaari nit mën a doon seen biir ginnaaw ba kenn ka faatoo, te ba muy faatu fekk keneen koy dund. Kon xam naa ni incha allah dañuy yemale foofu bind bi bu njëkk bi incha allah. Su ko defee ñu ñëw ci tontu ci lenn laaj yi nga xamante ne ay mbokk rotaloon nañ ko fi, ñu mën cee tontu incha allah. Su ko defee door a yëkkati jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yëpp di leen siyaare. Mbokk mi dafa doon laaj, mu ne dafa am koo xamante ne dafay bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko nag, bàyyi na fi ñaari kër, bàyyi fi tamit ñu koy donn. Waaye nag genn kër gi ñu ne da ko mayoon kenn ci ay doomam, geneen kër gi tamit mu xaajoon ko may ko keneen ci ay doomam, xaaj bi mu jaay ko. Léegi nag mu ñu ne ba ñu demee bay miraas, ba ñu séddalee ba noppi, ba ñu wëyalee loola ba dem ab diir, ñu gis ci biir ay bagaasam loo xamante ne moom moo ko bind, wax ne moom mayul kenn kër, kenn ku nekk li la yoon jox ci miraas mi nañ la ko jox, waaye mayul kenn kër. Muy laaj ba xam ndax dañuy tiri miraas mu njëkk ma miraasaat ko wala déet. Waaw, xam naa ne nag li ci nekk moom mooy wàllu maye ci diggante nit ak doomam dafa jara teey lool, ndax dafa bari yu ci aju yoo xamante ne buñ ko gëstuwul rek mën nañ ci ay njuumte mën na ci am. Jëmmi maye ci boppam dafa am ay sart yoo xamante ne moom lañ cay sart, rawatina nag diggante nit ak doomam. Kon li ñu war a njëkk a xam moom mooy bàyyi ci boppam am na sañ-sañu may doomam ba pare wëlbatiku nungu ko, loolu bàyyi am na ci sañ-sañ. Ñaareel ba tamit, kiy maye la muy maye wala waxtu wa muy maye na fekk bu mu nekk ci feebaru faatu. Nit ki bu xasee nekk ci lalu faatu, maanaam bu xasee feebar feebar boo xamante ne jàpp nañ ne xaj na ca lay faatu wala ca la faatoo, su boobaa moom amul sañ-sañu maye lu ëpp un tiers alalam, maanaam bu ñu defee alalam ñetti xaaj, amul sañ-sañu maye lu ëpp benn xaaj ba. Ñaareel ba tamit, bu fekkente ne ndénkaane la lu mu dénkaane woon, wax ne kat bu fi jógee nañ ko may, nañ ko joxal doomam ji diw kër gii nii, Wala nañ jox doomam, nañ xaaj kër gi jox ko doomam diw. Su boobaa tamit la wasiyata li waarisin la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Maanaam ki ngay dénk ni boo fi jógee nañ ko joxal, nañ la ko joxal nangam, la nga koy joxe, la nga koy jox bu mu ëpp un tiers sa alal. Ñaare ba ten moom mi nga koy jox bu mbokk ci ñi nga xam ne ñoo la war a doon. Ñetteel ba mooy bu dee jëmmi kër ci boppam, bu fekkente ne nit da koo may doomam dëkk ci kër ga ba faatu ca, su boobaa may googu dañ koy tri. Kon nag yii yu ñu waroon a gëstu la ba noppi ba mu leer ci bopp ñëpp, su ko defee nag kii miraas door a mën a door a miraas. Waaye nag ginnaaw gis nañ aw kayit boo xamante ne moo ko bind ne mayul kenn lenn, xaj na faaw ñu gëstu ba xam ndax kayit woowu ba mu koy bind fekk na loola may googu ñuy wax amoon wala déet, wala ginnaaw may ga, wala léegi kayit wa da koo bind. Li may jàpp sax moom mooy li ñu jàpp moom mooy ginnaaw kayit waa nga fa ba léegi, kon kayit bi moom moo mujj may gi. Ndax bu fekkonte ne kayit waa jiitu may gi, kon bu leen koy may xam naa ne kon faaw kayit bi ñu xotti ko. Kon nag lu mel noonu bu amee daal, xam naa li ci baax mooy ñu tey ci ba yëf yi leer. Su ko defee kenn ku nekk nag la la yoon jox ci wàllu miraas, la la yoon jox ci wàllu miraas nga ñu jox la ko. Bi ci topp tamit moom mooy yonent bi alayhi salaatu salaam dafa doon moytuloo saxaaba yi, dafa doon moytuloo jullit ñi lool sax nag ñuy gënale seeni doom. Maanaam am say doom yu xaw a bari nga fopp ñenn ñi favoriser leen ci kaw ñeneen ñi des, maanaam may kenn ko loo xamante ne mayoo ko ñeneen ñi ci des, te amul sabab, amul lu ko sabab. Ku ñuy wax Nu'maan ibn Bashir radiyallahu anhu, ab saxaaba la woon, dafa ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko kat sama doom ji daa am lu ma ko may, bëggoon nga seere ko. Mu ne ko ndax am nga yeneen doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax may nga leen lu toll ne li nga may kii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jógal foofu, maanaam bu ma seereloo ay neen. Waaw, donte sax nag bu ko defee du tax nag ñu ne baaxut, waaye nag la gën moom mooy bu fekkente da nga am ay doom daal, booy maye nga yemale leen ca may ga. Lu dul ne nag dafa am koo xamante ne xaj na am na sabab, am na loo xamante ne moo tax nga may ko loo xamante ne mayoo ko ay moroomam. Wallahu taala alam. Mbokk mi moom fi dafa doon laaj, mu ne dafa am ku faatu. Léegi nag moom bi muy faatu bàyyiwul doom, bàyyiwul sët, ndeyam nekku fi, baayam nekku fi, xaj na maamam tamit nekku fi, maamam ji jur baayam nekku fi, maamam ju jigéen ji jur yaayam tamit nekku fi. Waaye mu ne daal bàyyi na fi koo xamante ne, maanaam bàyyi na fi ku góor koo xam ne ñoo bokk baay, bàyyi na fi tamit ay jigéen ak góor ñoo xamante ne ndey rek lañ bokk. Am na tamit ñoo xamante ne ay doomi baayam, maanaam ay baayam yu ndaw moo leen jur. Waaw, muy laaj ba xam kooku noonu nan naka lañ koy miraase. Waaw, kooku day ni ñu koy miraase moom mooy kii nga xamante ne ñoo bokk baay te muy góor, kooku moom day xaaru des, day doon, waaye day xaaru des. Ñi nga xamante ne ndey kese lañ bokk, ñooñu cër lañu am. Maanaam bu ñu defee alal ji ñetti xaaj, dañuy jël benn xaaj bi séddale ko doomi ndey yi, muy góor ñi ak jigéen ñi. Buñ koy séddoo tamit dañ cay tolloole, ñoo ci tolloole. Foofu amul góor ñaar jigéen benn, mooy góor ñi ak jigéen ñi ñoom ñooy tolloole. Su ko defee bu ñu ko defee ñetti xaaj, jël benn xaaj bi séddale ko ñi mu bokkal ndey, ñaari xaaj yi des yépp fi ne nii doomi baay ji lañ koy jox, moom moo koy doon. Ñee nga xamante ne moom baayam bu ndaw moo leen jur, ñooñu moom duñ donn, ndax doomi baay ji fi nekk moom moo leen di yiir. Bu fekkonte ne doomi baay ji nekku fi, su boobaa ñoom ñooy ñëw jël si des wi, ndax doomu ndey yi mënuñoo xañ ñi nga xamante ne ay baayu ndaw ñoo leen jur, muy góor ay foofu nag góor ñi kese ñooy doon tamit. Waaw, kon su boobaa léegi ci tënk rek dañuy def alal ñetti xaaj rek, jël benn xaaj bi séddale ko doomi ndey yi, ñu tolloole ci góor ñi ak jigéen ñi ñooy tolloole foofa. Su ko defee ñaari xaaj yi des yépp nag ñu jël ko jox ko doomi baay yi. Wallahu taala alam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon ñoo ngi yëkkati fi jataay bi incha allah. Xam naa ne ba àllarba bi ñëw rek, su ko defee ñu ñëwaat ci yeneen bind. Xam naa ne tey incha allah ñu jégglu ci texte bi, ndax xam naa ne dafa mel ne téere bi ñuy jàngale ab baxsu la rek, maanaam ab baxsu la boo xamante ne ñun ñoo ko defoon ci wàllu miraas. Xam dafa mel ne nag këyit yi daf ma réer ci biir bagage yi, waaye incha allah bu suba, incha allah bu subaa bu ma xëyee, xam naa ne incha allah danaa gis Danaa ko gis ci biir kii. Su ko defee nag, leçon bu may jàngaleete rek mën a àndaale texte bi nga xamante ne moom lay jàngale. Su boobaa sax nag day jar incha Allah ñu dugal jëmmi baxs bi ci boppam lépp, ñu dugal ko ci groupe bi rek, wala ñu koy dugal par dars, dars bu nekk rek ànd ak mbind mi nga xamante ne moom la ñuy jàngale incha Allah. Loolu moom ñoo ngi tey nag ñoo ngi jégalu ci mbokk yépp rek. Lu ci jub ci suñ borom subhanahu wa taala la, lépp lu ci dëng rek ñoo ngi koy jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.